Kii di Charlie taxaw ak Nathalie ak Antoine, ñoom ñett ñu nekkoon di tracer seeni plan. Charlie wax leen ne leen balaa ñuy nanguwaat lépp li ma moom, il faut que ñu am ay preuve yu dëgër pour mën a yóbbu sama nijaay ci yoon. Antoine jël kàddu, mu wax ne preuve yooyu fan la leen mën a jëlee, te tamit sa nijaay du la nangoo delloo li nga xam ne yow yaa ko moom, muy say entreprise. Nathalie wax leen ne leen preuve kay am na, suñu seetee dinañ ko gis. Bañ ci tegee ay 5 fan yooyu, ku nekk ci sa côté nekkoon di def ay recherche. Charlie dem ci employé yim doon liggéey ak di leen laaj ay information. Kii di Antoine nga xam ni moom dafa yàggoon ci mbedd mi, di dugg ci biir koñ yi, ci ruq-ruqaan yi, yore bigam ak benn feuille, mu nekkoon di bind lépp luñ ko daan wax. Nathalie ci côtéem moom mi ngi demoon gis maire yi ak ay moromam, moom it mu leen doon laaj ay information ci guddi googu. Charlie rek moo amul woon ay information yu leer, ndaxte ba mu tàmbalee laaj ci information yooyu, employé yi dañ ko doon dumbooyu, bañ rek nijaay ji dàq leen wala mu indil leen ay problème yu rëy, ndaxte xamoon nañ Teddy lu mu capable. Ba ñu xëyee ci suba si, nga xam ni Charlie tàmbalee naa découragé ci affaire yi. Ci noonu chauffeur entreprise bi woo ko, laaj ko fan lañ war a mën a gisante. Ba ñu ci tegee ay 2 waxtu yooyu, chauffeur bi gisanteeg Charlie ba pare nettali ko lépp li nga xam ni xam na ko. Mu wax ko ne ko ba nga demee kenn gisatu la. Teddy dafa gaawantu woon woote benn réunion ci entreprise bi, ne moom mooy nekk directeur général ba keroog ñu lay gis. Mu taf tafee lépp, affaire yi gaawoon lool, ba pare jéemul benn yoon dem seeti ji la. Sama xel ci la tàmbalee di ñaaw. Charlie fas kanam gi xaw a mer, wante tamit mu kontaanoon lool ci information yooyu. Kii di Antoine moom it mu defoon ay gëstu yu xóot a xóot. Ci la ko benn commerçant bi nekkoon ci fête boobu waxee ne ko ba Charlie naanee sàngara soosu ba daanu, gardien yi nekkoon foofu ba ñu tàmbalee di def seeni enquête, amoon na benn serveur bi nga xam ni seet nañ ko ba sonn gisuñu ko, te dégg naa tamit ba nii teguñu ko bët. Kii di Antoine, Nathalie ak Charlie ñu daje ci benn coin, ñu tàmbalee di waxtaan ci ku ci nekk information bi mu am. Nathalie wax leen ne leen instant yi info yi ñu am nii lu wér la, wante bi ci gën a wér mooy serveur boobu. Il faut que ñu seetal ko sunu bopp, jéem koo gis, wax ak moom. Ci même waxtu woowu, ci dëkk boobu di niveau, Teddy mi ngi tiitoon lool, am pression, ndaxte benn gardien wu kër gi daf ko wax ne ko sa jarbaat bii di Charlie mi ngi enquêté ci yow. Ba pare magam bi ñuy woowee Evan ak waa famille am yi nga xam ne ñi ngi bitim réew, ay fan yu néew moo leen dese pour ñu ñibbisi ci kër gi pour rek seet Charlie seen doom. Kii di Teddy moom bëggoon naa reylu jarbaatam, wante xamoon na ni ci xolam ni su defee loolu dina gën a am problème. Information yooyu ëbboon boppam taxoon mu tiit lool. Ba pare instant yooyu amul woon benn solution. Teddy organiser benn réunion, woo employé yi nga xam ni dañoo fidèle ci moom ak benn avocat wam. Mu wax employé yi ne leen dinaa leen xamal benn affaire ci yéen ñi, kenn ku ci senn rekk sunu bato dina suux, te bés bu bato bi suuxee yéen ñi ñëpp di ngeen ànd ak man dik, ndaxte buñ ma jàppee ba yóbbu ma police, ñi ci taxoon ñëpp dinaa leen yóbbaale. Teddy dem gisanteeg avocat wam ci pet, mu wax ko ne ko instant yi situation bu may dund nii metti na lool, dama mel ni ku toog ci nen. Avocat bi tontu ko ne ko bul am looy ragal, monsieur Teddy. Mu ni ko dama bëgg nga xotti document yu louche yi nga signé woon yépp, te sa employé yi nii wóoluwuma ci kenn, ndaxte Charlie mun na leen proposer ne leen soo leen ma waxee dëgg gi ma baal leen. Ñu tiit wax dëgg gi, te ñoom suñu waxee li ñu xam mun nañ yàq bépp plan bu ñu tëddal. Élimination su doon am kay, ñooñu noonu nga war a effacer. Soo ko defulee bés dina ñëw ñu trahir la, nga toog di ko rëccu, ndaxte man mii di avocat yàgg naa di dundukaa yooyu. Loolu soo ko defee, Charlie bu boobaa du mën dara ci yow. Kii di Teddy moom xamoon na ni avocat bi lu mu ko wax mooy solution bu baax bi, wante xamoon na tamit ni Charlie nit ku muus la. Mu génnee téléphone am, am ku mu woo ba bare ne ko dama bëgg nga éliminer ma nit yi nii, su ma coupé naa la envoyé seeni photo, na nekk liggéey bu set bu dul am benn trace, bëgguma kenn sib ne dañ leen a faat. Pour kaawu Charlie moom bàyyi leen ko, man dinaa ko régler sama bopp. Bañ ci tegee ay 2 fan yooyu, Charlie, Antoine ak Nathalie nekkoon di doxantu ci benn marché. Charlie gis benn xar kanamu nit, mu taxaw def tekk di xalaat. Nit kooku noonu nekkoon kenn ci ñi doon servir ci bésu fête bi. Waa ji laloon benn taabal di jaay ay carotte. Charlie nekkoon di yoot, dox nànk ba yegsi ci waa ji, mu tàpp ko. Waa ji tourné ci moom. Charlie wax ko ne ko est-ce que xàmmee nga ma?
Waa ji xool ko ci lu toll ci ay benn simili yooyu, mu tourné bëggoon a daw. Antoine ñëw koj ko ne ko: "Fii doo fi bouger, maître. Lan moo xew ba nga bëgg a tàllal?" Charlie avancé ba ci wetam ne ko: "Sëñ bi, man defuma la dara, daa am ay question yi ma la bëggoon a laaj rekk." Waa ji mujjee nangu wax ak moom. Ñoom ñeent ñu ànd toog ci benn coin, tàmbalee seeni waxtaan. Waa ji tàmbalee di wax mu nekkoon di patiner. Mu wax leen ne leen: "Dañ ma fayoon xaalis gu bëree bëri pour ma def ci butéelu sàngara ci benn puudar. Ñu waxoon ma ne ma soo defee loolu ba pare nga génn fet ba dem sa yoon. Ba ma defee lii ni mel, ma tiitoon lool, daw génn fet ba dem sama yoon." Kii di Charlie, ba mu déggee loolu mu meroon lool, ba pare wax waa ji ne ko: "Kan moo la wax nga def loolu noonu?" Serveur bi nekkoon di hésiter, wante mu mujj wax dëgg gi. Mu ni ko: "Monsieur Teddy moo ma defloo woon lii ni mel. Daf ma waxoon ne dose bi day gën a màndiloo nit, ne ma moom sax da koy naanaale pour rek fête bi gën a neex, ñu mën a soulager. Poudre bi amul benn affaire bu ci garaaw." Kii di Charlie, lu waa ji gën di wax muy gën di mer, kanam gi soppeeku, wante tamit xolam tàngoon lool, wante mu def lépp lu mu mën calmer xadaram. Mu kontaanaale ci information boobu mu am ci nijaayam. Charlie wax waa ji ne ko: "Bul am dara looy inquiété wu, ndaxte yow defoo dara." Mu sant ko, gërëm ko, wax ko mu jóge dëkk bi dem fu sori, ndaxte nijaay ji su ko gisee dina ko jéem a reylu. Ci même waxtu wi, ci dëkk boobu di niveau, Teddy ak avocat am toog ci bureau di célébrer benn victoire. Ku ci nekk yore benn kaasu sàngaraam di naan naan éliminé nañ ñi xamoon dëgg gi yépp, léegi kenn du leen mënalati dara. Avocat bi laaj ko ne ko: "Waa jooju noonu dugaloon poison bi ci sàngara si, kooku faat nga ko wala?" Kii di Teddy nga xam ne mi ngi kontaanoon lool, mu jekki-jekki kanam gi changé, mu tiitoon lool. Mu wax avocat bi ne ko: "Est-ce que xam nga ni détail boobu noonu fàtte woon naa ko, wante waa jooju noonu desaloon naa ko xaalis te maa ngeeg numéro ba tey. Dama koy woo ne ko dama ko bëgg a fay xaalisam pour maak moom ñu daje fenn. Ma yónni sama gaay yi ñu dajeeg moom foofu, wàccee ko, nga xam ni sama jarbaat du am benn preuve ci man." Ba ñu ci tegee ay 2 weer yooyu, mu am ay policiers yu ñëw ci këru Charlie, dem gisanteeg Teddy ne ko: "Presque 2 weer a ngi nii ñuy seet sa benn employé bu ñu woowee Tom, ndaxte ay waajuram ñoo ñëw signalé ñu ko. Ñu nekkoon ci enquête bi ci lu toll ci ay 2 semaines yooyu, ñu amaat yeneen signalement. Ba ñu defee suñuy enquête ba xóotal, ci lañ xamee ni ñi réer ñooñu noonu ñëpp ci même entreprise bi ngay gérer la ñuy liggéeyee. Léegi ñu la doon laaj ba xam yónni woo leen wala ay mbir yu demee noonu." Kii di Teddy moom tiitoon na, wante comme que dafa muusoon, wanewul woon benn yoon tiit ci kanamam. Mu tontu policier bi ne ko: "Parfois samay employé dañuy am mission ci yeneen dëkk, wante ci 2 weer yi yónni ñu ci kenn." Am benn policier bu ko wax ne ko: "Yow nga toog ci lu toll ci 2 weer gisoo say employé, lan moo tax woowoo seeni famille laaj leen li xew?" Teddy tontu policier bi ne ko: "Chef, maa ngi gérer ci lu toll ci 22 entreprises, nekk directeur général bi. Bés bu sàkk ñu indil ma ay dossiers yu bëree bëri, ma nekk di ko signé. Nan laa mën a toogee fii di yëg li xew ci entreprise yi, di yëg ki liggéeyul wala ñu liggéeyul?" Policier bi ne ko jërëjëf, jox ko benn carte, ne ko boo amee information ci ñoom rek woo ñu. Te di jël carte bi, sant leen bu baax, ne leen waxtu woo leen ma soxlawee rek man maa ngi fii. Te tamit man it dinaa def ay recherche xam employé yooyu fan lañ ne. Ba nga xamee ni policier yi génn nañ ba dem seen yoon, te di jël téléphone am woo avocat am, nettali ko lépp li xew. Avocat bi ne ko beneen yoon su policier yi ñëwee, danga may woo ma wax ak ñoom, xam naa leen bu baax, mën nañ la piéger ba nga juum wax benn affaire. Te di ne ko yàgg nañ ànd ba pare nga desee maa xam, wante bul wax dara, beneen yoon dinaa la woo. Ci dëkk boobu di Bilo, Charlie, Nathalie ak Antoine toogoon di waxtaan. Ci noonu Charlie téléphone am di sonné. Ki ko doon woo nekkoon waa jooju noonu defoon poudre bi ci sàngara si mu naanoon. Waa ji ne ko Teddy woowoon na ma temps yële ci ginnaaw ba jox ma benn jour pour ñu daje fenn, mu fay ma lim ma desel, mun naa am mu nekk piège. Charlie ne ko sooy dem mu lay faat, ndaxte instant yi ñu toll nii xam na ni maa ngi enquêté ci moom. Dina jéem a def lépp lu mu mën pour effacer preuve yi. Ba pare laaj ko ne ko kon lan laa war a def? Charlie ne ko génnal dëkk bi, nga xaar ba événement yi passé, ba police jàpp sama nijaay di Teddy, bu boobaa nag mun nga ñëwaat. Ba guddi jotee, nga xam ni ñëpp dem nañ tëddi, Charlie toogoon benn place di xool asamaan si, nekkoon di xalaat. Muy wax ci xelam naan: xoolal fi ma mujjee, man mi toogoon ci donkaasi gi, yoroon lépp ba lu ma mësaana bëgg ci àdduna Du fanaan ma am ko. Xoolal li Yàlla di def rek. Tey ji yoruma dara bay fanaan ci mbedd mi. Ba ñu xëyee ci suba si, nijaay ji di Teddy fay ay nit yu baree bari pour rek ñu xoolal ko jarbaatam boobu di Charlie ci yoon wi, ci marché yi ak ci mbedd yi. Teddy teg fa ay espion pour ñu xoolal ko lépp li nga xam ni Charlie mi ngi ko doon def. Wante Teddy xamul woon ni Charlie ak ñi mu àndal tegoon nañ ay piège avant bés boobu. Ci même jour bi nga xam ni Teddy war naa gisanteeg serveur bi pour fay ko kopparam. Ba waa ji yegsee ci rendez-vous bi, mu am ñaari 4x4 yu gaare, ñeent nit yu sol yére yu ñuul wàcc, kenn ku ci nekk ci ñoom sol kagul ba pare yore benn pistolet. Ñu ñëw ba ci moom ne ko: "Yow yaay serveur bi?" Waa ji ne leen waaw. Am kenn ci ñoom ne ko: "Monsieur Teddy mi ngi lay nuyu bu baax, wante tamit mi ngi lay sant bu baax ci li nga ko defaral." Ñu génnee seen pistolet yi bëgg koo rey. Ci noonu ay auto police gaare wër leen ba pare jàpp leen ñoom ñépp. Idée boobu nekkoon idée wu papay Charlie. Xam naa ne xaw ngeen a réer, wante balaa ñuy eggale histoire bi, dañuy arrière 2 semaines avant lii di xew. Kii di papay Charlie, ñu koy woowee Evan, doon doog a jóge bitim réew, yegsi ci dëkk bii di Niveau. Mu ñëw ci kër Charlie, Teddy dalal ko, toog ak moom ci salle bi. Evan ne ko: "Ba nii gisagoo Charlie?" Teddy tontu ko ne ko: "Boobu ba léegi ñi ngi koy wër, gisaguñu ko, wante teg naa ay nit yu bari ci mbedd mi pour ñu seet ko. Yàggatul grand frère, léegi ñu gis sa doom." Evan ne ko: "Wóolu naa la ci loolu, kon baax na, maa ngi yegg kër ga." Bañ ci tegee ay 2 fan yooyu, Evan dem ci police Niveau bi, nga xam ni commissaire bi nekk foofu xaritam la. Mu jox ko photo doom ji di Charlie, ne ko: "Kii laa bëgg nga wëral ma ko, sama doom la, dafa réer." Commissaire bi dig ni ko dina def lépp lu mu mën pour gis doomam. Bañ ci tegee ay 3 fan yooyu, commissaire bi woo Evan ne ko gis na doomam. Mu wax ko ne ko mi ngi ci dëkk bu ñuy wax Bilu, ba waxaale ko ne ko ci mbedd mi lay fanaan, ba pare nekkoon jaaykatu fruit. Ba Evan coupé téléphone bi, ci saa si mu dugg ci otoom, jubali direct ci dëkk boobu ñuy wax Bilu. Mu dem ba fi ko commissaire bi wax, muy seet Charlie ci lu toll ci 11 simili. Mu mujj ko seen mu toog ci benn pied mook Antoine di waxtaan. Papa ji ñëw ba ci moom. Charlie gis ko, jóg taxaw ba pare ne ko: "Yow nit ku ma jege nga, wante tamit ku ma bëggoon nga, ndaxte dama lay gis ci samay souvenir lu bari yoon. Yow yaay kan? At nan nga def ba xam ni fii laa nekk?" Papa ji ñëw ba ci moom, lëngu ko, tàmbalee di jooy. Mu ni ko: "Fils, lan moo la dal ba xàmmeewoo sa papa bi la jur?" Kii di Charlie moom wóolu woon Evan. Pour moom Teddy moo ko yónni pour espionner ko, wante ba ko papa ji lëngee, ay souvenir yu bari ci moom ak papaam tàmbalee di ñëw. Mu fàttaleeku lépp ci moom ba moom it mu tàmbalee di jooy. Retrouvaille boobu neexoon lool. Ba ñu ci tegee benn waxtu yooyu, Evan ñëw toog ak doom ji ci pied bi. Charlie présenté ko Antoine ak Nathalie bi nekkoon ci wetam di jaay ay fruits. Evan wax doom ji ne ko: "Lan moo tax nga fàq génn kër ga dem sa yoon, bàyyi fa sa kër ak entreprise yi nga war a gérer? Lan moo la metti ba nga mën a def lii ni mel, mon fils? Teddy nee na seet na la ba sonn, gisu la." Kii di Charlie toog ak papaam, mu nettali ko dëgg gi yépp, wante baay ji mënul woon gëm loolu. Charlie génnee preuve yi mu am, wan ko ko. Evan meroon lool, di wax ci kaw naan: "Teddy man mii la trahir, wante damay dem léegi kër ga, dina ma rey baa ma rey ko." Antoine tee ko, paa bi nekk fa di xataraayu. Charlie wax papaam ne ko: "Bés boo demee, xamal ko lii ni mel. Li mu jël ci man mun na am duma ci mës a jotaat. Papa, dama bëgg nga calmé wu, ñu trouver ay solution. Wala danga fàtte?" Evan ne ko: "Lan noonu?" Charlie wax ko ne ko: "Yow ci boppam yaa ma daan wax naan ma bu dee danga am problème, fekk waxtu woowu nga meroon lool, dangay toog bàyyi ba dal, ngay doog a xalaataat problème boobu noo koy régler. Bu boobaa di nga am ay solution yu baax ba jaaxal la." Kii di Evan fomp ñaqam, ñëw toogaat ci pied bi ne leen: "Léegi yéen lan ngeen xalaat pour régler problème boobu? Ba pare dama bëgg ngeen wax ma yan preuve ngeen am." Ba ñu ci tegee ay benn waxtu yooyu, nga xam ni papay Charlie expliqué nañ ko lépp, Evan wax leen ne leen: "Léegi am naa benn idée. Te di il faut que ñu sonal ko ñun ñëpp ba du amati temps di xalaat. Man xam naa ni ma koy sonalee. Yéen tamit preuve boo leen mënti dajale, jël leen ci benn ngeen yóbbul ko ko ci kër ga. Ba pare enquête bi naa ci boolewaale policier yi. Léegi dama bëgg ngeen woo serveur bi, ngeen wax ko mu woo Teddy pour mu fay ko lim ko deseel. Bu boobaa serveur bi du dem. Su ma ko waxee commissaire bi, bu boobaa dina fa mën a teg kenn ku mën a jouer rôle boobu. Ñoom xam nañ seen liggéey, dinañ taqal waa ji ay micro yooyu pour ñu gën a am ay preuve ci moom."
Teddy su woowee ay gars pour ñu wàccee ko, policiers yi dañuy ñëw jàpp leen ñoom ñëpp, te bu boobaa policiers yi dinañ dugg ci mbir mi, nga xam ni da ngeen koy sonal ci benn côté, man tamit ma koy sonal ci leneen, te tamit xam naa ni policiers yi duñ ko may dara. Ok, léegi nag histoire bi noonu la demee woon. Léegi nag mun nañ dellu ci bañ defee coup boobu ba pare. Bañ ci tegee ay 2 fan yooyu, Charlie, Antoine ak Nathalie ñu ñëwaat ci kër gu mag gi, ci kër gi nga xam ni Charlie moo ko moom. Bii pa garde de sécurité yi dañ leen a bàyyi ñu dugg te di dalal leen. Lan moo tax toogoo ci biir kër gi? Mu koy mbalak naan ko nga bàyyi sa kër gu yànj gu rafet gi di dem ci mbedd mi naan danga fay fanaan. Mbedd mi yàq na la ba bëggatoo dara ci sa alal. Charlie ne ko nijaay, ñëwuma fii pour dagga sante wala kekkantoog yow, xam naa li nga def te jot na nag ñu régler loolu noonu. Te di muñ ree, wante heure boobu noonu mi ngi doon sentir ci xolam tiit gu jéggi dayoo. Ba pare mu wax jarbaatam ne ko lan la ñuy régler noonu jarbaat, amoo benn preuve ci man. Kii di Antoine xool ko ñàngal, mu dox ñëw ba ci moom ne ko sa dof-doflu gii nga war a bàyyi, def nañ ay gëstu ba xam serveur bi nga yónni woon, waxtaan na ñoog moom ba mu wax ñu lépp. Kii di Teddy confiance bi mu amoon ak muñ gim doon muñ deñ. Teddy tontu leen ne leen foog ngeen ne li ngeen am nii mun na ma tëjlu kaso, maag yéen suñ demee ci juge bi ngeen indi preuve yooyu noonu, man ak sama avocat dinañ leen fa duma. Kii di Teddy ak Charlie seen coow bari woon lool. Ci noonu Nathalie yooleeku nànk génn foofu, jaar ci escalier yi dem ba ci bureau wu Teddy, mu dugg fa nànk ba pare nekkoon di seet ay document. Ba mu nekkee foofu ci lu toll ci 6 simili, mu ubbi benn tiroir bu ndaw, fekk fa benn enveloppe bu ñu paqueté ba mu rafet. Nathalie jël ko dugal ko ci ginnaawam, mu gaawantu génn bureau ba jubali ci néegu Charlie. Mu nekkoon foofu di seet. Te di wax Charlie ne ko dama bëgg nga déglu ma bu baax, gis nga muy kër gi ak entreprise yi, lépp li nga xam ne amoon nga ko man maay borom léegi. Charlie ree ko ba pare tontu ko ne ko foog nga ni mun nga xëy xëy rek effacer li passé ci ginnaaw. Nijaay, man it dinaa la xamal benn affaire, dëgg rek mooy mujj. Bu yeboo nga profité wu bu baax ci sama xaalis, ndaxte kaso lee mu am gan. Mu meroon lool, mu woo garde yi pour ñu génnee ñoom Charlie. Ci noonu Nathalie dugg ci at enveloppe bi mu jëlee ci bureau Teddy, mu jox ko Charlie ba pare ne ko Charlie, il faut que nga xool document yi. Mu jël enveloppe bi ubbi ko di lire document yi, mu waaru woon lool ci lu mu gis. Document yooyu noonu doon wane ni ba ñu sànnee Charlie ci mbedd mi ci lu yàggul dara, Teddy dafa détourné woon alal gu bëree bëri ci entreprise yi, ba pare ay signature am nekk ci biir. Charlie wan ko document yi ba pare ne ko yaa ngi feeñ nànk par nànk. Teddy tontu ko ne ko lii du preuve, document yi mësuma koo gis, yéen yéen a ko defar pour bëgg maa taqal. Kii di Teddy confiance bi nekkoon ci moom tàmbalee di wàññeeku bu baax a baax. Kii di Antoine nga xam ni dafa mënoon a jàng nit, mu seetlu ni nijaay ji dafa tiitoon, mu wax ko ne ko yow ci boppam xam nga ni lu ñu tee ci yow dëgër na te sa kanam wone na ko, te tamit xam nga ni xeex bi dañ ci am ndam. Kii di Charlie nga xam ni moom gëj naa bëgg, wonewu ko woon ci kanamam, wante xolam mi ngi feexoon, muy sentir li mu gëjoon a yëg ci àddunaam. Kii di Teddy ci côtéem moom mi ngi tiitoon, xolam di battre, wante tamit mu meroon lool ba mu feeñ ci kanam gi. Mu tontu jarbaatam wax ko yow mënoo comprendre lii ma def nii, rëccuwuma ci dara, dama ko def ngir famille bi, ndaxte danga tàmbale woon di nekk nit ku faible, nga daan liggéey ak ay nit yu louche yi nga xam ne ay truand lañ, ñu la daan truandé daanoo def dara. Ma daan toog ci sa wet di la jox ay conseil naan la nii ngay doxalee ak nii ak nii, suñu paree ci loolu nga dem def li la neex te doo déglu samay conseil. Sa baay di sama mag, avant muy génn fii di dem bitim réew, daf ma saraxu woon ñaan ma pour ma toog fii surveiller la, di la conseiller, di la jàppale. Wante ba ma demee ba xam ni nit ku tapet nga, ku faible nga, si la décidé ni damay aar famille bi, éliminer la nga dem dund ji beneen dund, ma yore entreprise yi jëmal ko kanam. Charlie dagg ko ba pare wax ko ne ko ah ok, léegi nga foog ne empoisonné moom mooy solution bi, yàq nga lépp li nga xam ni maag yow ñoo ko tabaxoon. Maa ngi dégg ci sa biir wax nga naan ma musuma topp say conseil, loolu soo ko waxee juum nga nijaay. Li nga ma daan conseiller dama ci daan jël li baax li doon ko topp, li nga xam ni su ma ko defee mun na ma yàqal dara ma jël ko teg ko fële. Léegi nag comprendre naa li tax nga def lii ni mel. Wax nga ko danga ko def ngir famille bi. Xaw ma nan nga def ba am samay signature, Keroog yaa ngi ma doon wan benn këyit buy wone ni sama alal, sama entreprise ak samay kër, man maa la ko jox gratuitement. Léegi dama bëgg nga signé waat ni delloo nga ma lépp. Soo bëggee ñu yemale fii guerre bu ñuy guerre nii. Soo ko defulee kaso ngay mujj. Teddy ne ko jarul ngay yeggale. Loolu du mës a am. Man ragaluma kaso. Charlie ne ko kon baax na. Wante xamal ni prévenir naa la. Li mënti xew rek xamal ni waxoon naa la ko. Te li ñu bokk moo tax ma def lii ni mel. Charlie ak ñi mu àndaloon génn kër ga dem seen yoon. Ba pare ñu enregistré woon lépp liñ doon wax. Ba ñu demee ba tegaat ci ay 30 minutes yooyu, Evan ñëw ca kër ga. Evan toog ak Teddy ci salle bi. Mu gis ci kanamam tiit gu jéggi dayoo. Waa mais petit frère, lan moo xew? Ba jàmb, danga am ay problème? Su dee danga am ay jafe-jafe xaalis nga wax ma ko, ma xool ni ma la ci mën a jàppalee. Teddy ne ko non non grand frère, awma benn problème, coono liggéey bi la rek. Evan ne ko del faral di noppalu, yaram soo ko noppalul mu noppal boppam. Teddy ne ko amul benn problème, après dinaa jël repos. Evan wax raq ji ne ko fan nga toll ci Charlie? Boobu ba léegi gisagoo leen ko. Teddy ne ko grand frère, maa ngi def lépp lu ma mën pour gis sa doom. Teg naa samay nit ci dëkk bi yépp ngir ñi wër ko. Ci noonu mu am benn garde sécurité bu dugg ne monsieur Teddy, am na ku lay seet. Teddy yuuxu garde bi ne ko xanaa gisuloo ma, maa ngi nii di waxtaan ak sama mag. Kuy ñëw di ma seet kay nee ko dafa jàpp. Garde sécurité bi wàccee bëti ci suuf ba pare tontu ko ne ko monsieur, c'est urgent, benn policier la. Kii di Teddy mu tàmbalee di am problème sur problème. Mu tiitoon lool. Mu wax garde bi ne ko yóbbu ko sama bureau, mu xaar ma foofu, maa ngi ñëw. Ba ñu ci tegee ay ñaari simili yooyu, Teddy wax mag ji pour mu xaar ko foofu pour mu dem waxtaan ak ganam gi koy xaar. Mu yegsi ci bureau, fekk fa ñaari policier. Kenn ci ñoom wax ko ne ko sa gaa yi nga yónni woon pour ñu rey serveur bi jàpp nañ leen. Kii di Charlie tiitoon lool ba waddal téléphone bi mu yoroon. Mu tontu officier bi ne ko yow yan gaa ngay wax noonu? Man yónniw ma kenn. Officier, li nga wax nii tegoo ko fenn. Su ma la ci porté plainte mun nañ laa tëj, ndaxte danga ma tuumaal. Beneen policier bi laaj ko ne ko fan nga nekkoon le 10 janvier? Teddy tiitoon lool ba mënul woon tontu laaj googu. Mu tontu policier bi ne ko mënuma waxaat dara tànk sama avocat ñëwul, ndaxte yéen li ngeen di wax ni xamuma ci dara. Mu ni leen xaaral ma woo sama avocat ñu leeral mbir yi. Ñaari policier yi jóg ne ko loolu xam naa beneen yoon lay doon, ndaxte ñun dañoo am ay affaire yu ñuy eggali. Ba nga xamee ni policier yi dem nañ seen yoon, Teddy tee téléphone am bëgg a woo avocat am. Mu nekkoon di lox ba mënul sax tee téléphone bi. Bañ ci tegee ay ñaari fan yooyu, Evan gisanteeg doomam ji di Charlie. Mu ànd ak moom ci biir otoom, yóbbu ko ci benn appartement, ne ko mon fils, fii laa la utal nga dëkk fi en attendant nga jëlaat li nga moom. Te dégg naa ñu ni sa ndijaay Teddy mbedd moomu noonu ngay fréquenté, teg na fa ay espion yu bëree bëri pour ñu surveiller la. Léegi plan boo leen yi mënti defati, dama bëgg ngeen tracé ko ci biir appartement bi. Foog naa ni mooy ëpp sutura. Kii di Charlie sant baay ji bu baax a baax, lëng ko ne ko su ma la amul woon xawma lan laay def rek. Evan ne ko bul fàtte ni suba lañ war a finaliser plan yi. Dama bëgg nga pare indi preuve yépp, ndaxte policiers yi ñoom it def nañ seeni enquête ba pare. Sànq la ma commissaire bi woo ne ma am nañ ay preuve yu wóor yuy firndeel ni Teddy farlu na ay nit yu bari pour rek mën a jot ci sa alal. Ba ñu xëyee ci suba si, Evan ñëw ci kër Charlie. Mu toog ci salle bi di waxtaan ak raqam Teddy. Boobu ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk mi ngi téewoon benn kaasu jus di naan. Ci noonu Charlie dugg ci biir salle bi. Teddy tiit ba daaneel kaasu jus bi. Charlie dugg ci ñëw toog ci fauteuil bi. Boobu ndijaay ji jaxasoo woon na ba fàtte woon ni mag jee ngi ci wet gi. Mu yuuxu Charlie ne ko yow lan ngay def fii? At kan moo la bàyyi ngay dugg ci sama biir kër? Waxoon naa la ne la bu fi ñëwati. Evan di papay Charlie mu wax Teddy ne ko mais Teddy, man comprendre ma, yow kañ nga moom kër gi? Ndijaay ji jaxasoo woon lool ba xamul lu muy wax. Evan ne ko gis naa Charlie, wax na ma lépp li fi xew. Teddy, yow soo ma waxoon ni danga soxla alal ak ay entreprise, man sa mag ma ëtal la ko, lan moo tax nga def lii ni mel? Kii di Teddy rusoon lool. Mu bëggoon a wax wante xamul woon lu muy wax. Mu mujjee noppi wàccee bët yi ci suuf. Kanam gi dawoon yaram lool. Evan ne ko dama bëgg nga signer papier yi nga delloo ko alalam. Su dee alal nga bëgg, man dinaa la jox ba nga doyal. Man yàgg naa di la wax naan soo bëggee alal wala nga am ay projet, wax ma ko ma defaral la ko. Ma la daan yedd di la wax naan bul mës a jël yëfu jàmbur. Teddy, lan moo tax nga def lii ni mel? Nga foqati sa alalu doom ki nga xam ni yéen a bokk même famille, bokk deret, moom nga xam ni dafa war a am ay problème nga ñëw jàppale ko ci.
Amoo looy def di ko empoisonné, ñu ni déetawaay nga foqati alalam ci ay loxoom. Kii di Teddy mu jël feuille bi ko mag ji tàllal, rongo ñi tàmbalee di tuuru. Moom xamoon na ci xolam ni mag ji lim koy wax ni dëgg gu wér la. Mu rusoon lool, nekkoon di jooy jooy yu méttee métti. Teddy signé papier yi, delloo lépp li nga xam ni foqati woon na ko ci Charlie. Mu nekkoon di jégalu jarbaatam ak magam. Ñu teg ci ay ñaari simili yooyu, policier yi dugg ci biir salle bi. Ñu mënate Teddy ne ko lépp loo mënti wax mën na dalaat ci sa kaw. Ñaari policier jiilanteeg moom di ko yóbbu. Evan ne ko: "Mon frère, bul am looy ragal, dinaa def lépp lu ma mën pour génnee la foofu." Kii di Charlie nga xam ni jëloon na alalam yépp, mi ngi xawoon a kontaan, wante tamit kanam gi mi ngi triste woon lool ndax ni ñu jàppee nijaay ji. Ba ñu xëyee ci suba si, Antoine ak Nathalie ñëw seet ci Charlie ci këram. Mu toog ak ñoom ci salle bi, ku ci nekk mu sant la bu baax a baax. Mu ni leen: "Sudul woon yéen, duma mës a jot ci sama alal. Sant naa leen, gërëm naa leen, te kenn ku ci nekk am nga cadeau bu ma la dencal." Antoine wax Charlie ne ko: "Lii bañ koy def, defuñu ko pour am ci yow dara. Dañ koo def ndaxte sunu xarit nga, wante tamit nit ku dëggu te ku baax nga." Ñoom ñett ñu toog ci salle bi di waxtaan, di reetaan. Bañ ci tegee ay benn semaine yooyu, Charlie dem seeti ji nijaayam ci prison bi. Pourtant defoogu fa sax benn weer te mi ngi commencé di jeex. Charlie ñëw nuyu ko, nijaay ji fay ko. Ñoom ñaar ñu tàmbalee def benn waxtaan. Lu Charlie nekkoon doon waxtaan ak moom lépp, te di xoolu ko benn yoon. Moom rusoon na xool jarbaatam ndax li mu ko def. Te di ne ko: "Xam naa li ma la def nii dooma ko mës a jéggal, wante dinaa la xamal ni bés bu sàkk maa ngi rëccu li ma def." Charlie ne ko: "Nijaay, àdduna amul solo. Keroog bañ nekkee ci saal ba, avant police di la jël si, ba nga ma baaloo laa bàyyi lépp mu sedd. Nijaay, jéggal naa la, te balaa ngay xam loolu, su ma jógee fii dinaa tàmbalewaat beneen xeex, def lépp lu ma mën pour génnee la fii, ndaxte fii du sa place, danga juumoon rekk." Bañ ci tegee ay 2 semaine yooyu, Charlie nekkoon ci oto moom ak Antoine. Ñu dem ba ci dëkkam muy niveau. Ñu dem ba ci benn kër gu ngande gu rafet a rafet. Charlie wàcc moom ak Antoine, jubali dugg ci biir. Antoine ne ko: "Mon frère, lan lañuy def fii?" Charlie génnee ay kayit jox ko ko ne ko: "Cadeau bi ma la doon wax moo nekk nii. Kër gi yow laa ko jox, yaay boroom." Kii di Antoine mu kontaanoon lool ba foog ni da doon gént. Ñu dugg ci biir kër gi, ngande woon lool, amoon jardin bu rafet, piscine bu mag bu rafet, amoon ay oto yu cher yu gaare ci biir. Charlie ne ko: "Loo fi gis yaay boroom, mon frère." Ba pare mu jox ko benn mallette bu mag bu fees dell ak xaalis. Charlie ne ko: "Lii tamit yow yaa ko moom." Mu dollil ko ci ne ko: "Dama bëgg ngay liggéey ci sama entreprise, nga nekk sama conseiller. Wóolu naa la ci loolu. Su ma sañoon nag dangay nangu sama proposition, wante bàyyi naa la nga xalaat ci." Kii di Antoine kontaanoon lool, ba pare mu nangu ci saa si. Ñoom ñaar ñu ànd di doxantu ci jardin bi, nekkoon di waxtaanaale ci yoon wi. Ba ñu xëyee ci suba si, Charlie demaat ci dëkk boobu di Bilu, wante bii pa mu dem seeti ji Nathalie. Mu fekk ko fi mu ko daan fekk, mu laloon taabal ci wetu tali bi di jaay ay fruits. Charlie ñëw ba ci moom, nuyu ko, ba pare mu kontaanoon lool ci seetsi bi mu ko seetsi. Charlie ñëw ba ci moom, tàmbalee di ko tagg, naan ko: "Jigéen gënu la, jàmbaar nga, liggéeykat nga. Soo ñëwoon ñu bokk entreprise yi ma yore, suñu nekkee ci liggéey bi kenn du ñu ëpp alal ci àdduna bi." Nathalie ne ko: "Yow danga màndi wala lan? Say entreprise yi nga xam ni yaa ko liggéeyal sa bopp ba mu toll ni mu toll nii, nga bëgg koo bokk ak ki nga xam ni ba nga xamanteeg moom yàggul. Xawma kan, waaye loolu duma ko mës a nangu." Charlie ne ko: "Kon jëleegoo ba tey, waxeewuma foofu de." Ba pare Charlie am lu mu ngëboon ci loxoom, mu yegg ci suuf. Nathalie nekkoon di ko jéem a yëkkati, naan ko: "Yow, lan moo la dal tey? Xanaa danga màndi? Dooma wax ne ma danga naan sàngara su bari de." Nathalie génnee téléphone am ne: "Xaaral ma woo Antoine." Charlie génnee benn jaaro baaraam bi nga xam ne or la, mu tàllal ko Nathalie ne ko: "Su ma sañoon yow yaay doon sama soxna. Léegi nag tojal naa la yax bi, sa tontu rek lay xaar. Depuis ba ñuy doog a gisee mooy ba nga ma nee nañ dem ma may la mburu ak café, depuis boobu la sama xol amoon yëg-yëg ci yow." Nit yi doon dox côté yooyu ñépp taxaw benn place di leen xool. Charlie di yeggale waxam, mu wax Nathalie ne ko: "Ku la am am soxna su baax, te yow laa bëgg nga doon sama soxna." Nathalie tontu ko ne ko: "Man it am naa ay sentiment ci yow, te tamit nangu naa doon sa soxna." Charlie taqal Nathalie jaaro bi, ba pare mu jóg yenu ko ci kaw di fecc ak moom. Ñi nekkoon ci mbedd mi di leen xool ñépp tàmbalee di tàccu. Ba nga xamee ni ay ngoon yooyu jot na, Charlie ànd ak Nathalie dem ci kër papam seeti ji ko. Evan dalal leen, kontaanoon lool, toog ak ñoom ci salle bi, nekkoon di waxtaan ak ñoom. Charlie xamal papa ji ne day takk Nathalie. Evan kontaanoon trop ci nouvelle boobu. Mu woo ci saa si yaayu Charlie, Moom it mu yëgal ko nouvelle boobu. Yaayu Charlie, ñu koy woowee Mariam, mu waxtaan ak doomam. Ba ñu waxtaanee ñoom ñaar ba pare, Charlie paas ko Nathalie, ñu waxtaan. Yaay ji bégoon lool ci nouvelle boobu. Ba ñu ci tegee ay 4 fan yooyu, njabootu Charlie ñi nekkoon ci bitim réew ñépp ñu ñibbisi pour rek mun a fekkee mariage Charlie. Ñu nekkoon di def seeni préparation de mariage. Ñu defee ko ci kër Evan di papay Charlie, nga xam ni këram moo gënoon a ngande. Ba ñu ci tegee ay 2 fan yooyu, nga xam ni bés boobu moo doon bésu takk gi, kii di Charlie, ay waajuram organiser ko benn mariage bu mag bu neex. Mu feesoon dell ak ay nit, mbokkam yeeg ay xaritam yépp ñëw, ñu célébrer seen fête ci jàmm ak salaam. Amul woon kenn ku leen ko yàqal. Bañ fi tegee ay 2 semaine yooyu, Charlie ak Nathalie dem ci dëkk boobu di Bilu. Yalwaankat yi nekkoon di taxawaalu ci mbedd mi yépp, ñu jël leen, may leen ku ci nekk benn kër gu baax, otal leen ay liggéey yu baax, ñuy fayee ko ay salaire yu baax a baax. Bañ ci tegee ay 2 weer yooyu, Evan ak Charlie ñu defoon lépp lu ñu mën pour génnee Teddy ci prison bi. Teddy mujjoon a génn prison. Kii di Evan di papay Charlie nekkul woon sax di xaar mu ëtal ko kër gu mag gu baax bu am piscine ci biir, ba pare rafetoon lool. Evan utaaleel ko ay entreprise yi nga xam ni dina ko mën a gérer. Evan ñëw ba ci biir kër gi di ko jox kayit yi pour mu signer ko. Te di wax mag ji ne ko: "Lan moo tax nga may defaral lii ni mel ak li ma la def lépp? Trahir naa sa doom, empoisonné ko, foqati xaalisam di ko yàq, ba pare ngay wëlbatiku di ma jàppale." Evan mu ñëree ne ko: "Li ma lay defal nii, dama la koy defal ndaxte sama raq nga, ndaxte tamit sunu papa avant muy génn àdduna daf ma la dénkoon ne ma lu mu metti metti bu ma la mës a bàyyi ginnaaw." Kii di Teddy, ay rongoñam tàmbalee di tuuru, mu nekkoon di jooy jooy yu méttee metti ba yére yi mu soloon tooy xepp. Mag ji tee ay mbaggam di ko nax, mu ne ko: "Gis nga ni ma la sama baay dénkee woon, bés ni ki tey noonu laa la dénkee Charlie. Dama bëgg nga fonkal ma ko, jàppal ma ko, di ko jox conseil comme ni nga ko daan defee." Teddy, lu mag ji di gën di wax, ay rongoñam di gën di tuuru. Mu tontu Evan ne ko: "Bés ni ki tey naa ko jàppee comme sama doom ji ma jur. Bul am lu la metti, grand frère." At yi di dem, Charlie dem ba fàtte li ko Teddy defoon. Ñu àndoon doonoon benn. Nijaay ji di ko seet si parfois, daan yeggali di ko jox ay conseil, daan ko jàppale ci ay feet yim doon organiser. Ñu juboo woon doonoon benn. Kii di Antoine ci côtéem, moom it mu dem ba bokk ci famille bi.